Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard jaa'il almalaikati rusula uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa yasiidu fi lxalqi ma yashaa inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ba tey ci bunt bi ñu nekk muy nafaraat suñu diine, nafaraat arkaanul imaan. Ci xutba bi weesu ñu nafaraatoon lu aju ci ni ñu war a gëme suñu boroom tabaraka wa taala. Ci xutba tey bi ñu war a nafar ni ñu war a gëmee almalaika, ndax arkaanul imaan xam nañu ne juróom-benn la, te mooy gëm suñu boroom tabaraka wa taala, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentam, gëm bis bu mujj ba, gëm ab dogal. Yooyu benn bu ci manqué rek ngëm Yàlla duutu fa nekk, ngëm Yàlla ga duutu mat. Bokk na ci ponki ngëm Yàlla yi gën a mag yi nga xam ne ngëm Yàlla du mën a wér lu dul jaam bi daf koo dikke, muy gëm malaayika yi alayhimu salaam. Suñu boroom nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm na lii ñu wàcce ci moom di alquran. Ñi gëm Yàlla ñépp itam gëm nañu alquran, gëm nañu Yàlla, gëmi malaayikaam, gëmi téeréem, gëmi yonentam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Jibril alayhi salaam laajee lan mooy ngëm, daf koo wax ne mooy nga gëm Yàlla, gëm ay malaayikaam, gëm ay téeréem, gëm ay ndawam yi mu yónni, gëm bis bu mujj ba, gëm ab dogal bu yiw wa ak bu ay ba. Koo xam ne gëmul malaayika alayhimu salaam, kooku weddina Yàlla, kooku ngëm yàllaam ngëmam nekkatul ci moom. Ba tax borom bi ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Koo xam ne weddina Yàlla, weddi ay malaayikaam, weddi ay téeréem, weddi ay yonentam, weddi bis bu mujj ba, te benn boo ci weddi rek weddi ngay ca des yépp, nee na kooku day sànku na cànkute gu sore sore. Gëm malaayika yi dafa bokk ci gëm kumpa gi nga xam ne bokk na ci melokaani yi gën a jagoo ci ñi gëm Yàlla, allazina yuminuuna bil xayb. Boroom xam-xam yépp daje nañ ci ne képp koo xam ne weddina malaayika wala mu di leen yëjji, di leen doyadal, kookee weddina Yàlla. Malaayika yi suñu boroom tabaraka wa taala daf leen a bind ci leer, ay jaam lañuy tedd yoo xam ne bokkuñoo doomu aadama yi bind. Moo tax ñoom duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw, duñu mooy suñu borom tabaraka wa taala ci lenn lu mu leen digal. Lu mu leen digal rek loola la ñuy def. Seenub lim nag nu ñu toll Yàlla rek a ko xam. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu. Yàlla rek moo xam soldaaram yooyu di malaayika yooyu ak bindeefam yi naka la ñu toll. Ñoom malaayika yooyu ñu wuute lañu ci aw melokaan, ci ni leen Yàlla binde. Borom baa ngi leen di melal ne ñoom boroomi laaf lañu. Am na ñu ci yor ñaari laaf, am na ñu yor ñetti laaf, am na ñu yor ñeenti laaf. Nee na sax dana dolli ci bind gi mu leen di bind lu ko soob. Yasiidu fil xalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Kon wuute nañ ci ni leen borom bi tabaraka wa taala binde. Ñoom malaayka yooyu nag bari nañ ay jëf yoo xam ne yu ñuy taxawee la, yoo xam ne yu leen suñu borom tabaraka wa taala digal la. Am na ci malaayka yoo xam ne ñoom ñoo yanu aras. Borom bi ne allasina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bih wa yastaxfiruuna lillazina amanu. Nee na ñi nga xam ne ñoo yanu aras ak malaaka ya nga xam ne ña nga ca peggu aras, nee na ñooñu dey fu ñu toll ña ngay sàbbal seen borom tabaraka wa taala, di feddli seen ngëm Yàlla, waaye di jéggalul ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla. Am na ci malaaka yi malaaka moo xam ne mooy wàcce waxyu gi ci yonent yi, te kooku mooy Jibril alayhi salaam, moo wàcce alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Suñu boroom ne nazala bihi ruuxul amin Ar ruuxul amin mooy Jibril, nee na moo ko wàcce ala xalbik li takuna min al munzirin. Am na ci malaayka yooyu ñoo xam ne ñoom ñooy bind jëfi jaam ñi ak seeni wax. Borom bi ne wa inna aleykum la xaafizin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaluun. Kon jullit bi war naa gëm ne fu mu nekk am na malaayika yu ànd ak moom yoo xam ne seenug jaamu Yàlla mooy lu mu wax ñu bind ko, lu mu jëf itam ñu bind ko. Mooy téereem bi nga xam ne bu ëllëgee ci lañ koy àtte. Moom lañ koy wax ne iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Jàngal sa téere bii tey kat mën ngaa régler sa bopp. Iqra ñaari yoon rek la ñëw ci alquran muy jàngal. Benn bi fii ci àdduna la, téere borom bi lañ la jàngaloo, iqra bismi rabbika allasi xalaq. Beneen bi yowmal xiyaam la, sab téere lañ la jàngaloo. Kii taxa nag mooy kii fexe ba li mu jàngoon ci téere borom bi tabaraka wa taala dëppoo ak la nekk ci téereem boobee nga xam ne moo ko dicté malaaka yi ñu bind ko, bu ëllëgee ñu jox ko ko. Kookee ku ko nangoo ci loxo ndeyjooram, kooka mooy texe bu ëllëgee. Fa amma man utiya kitaabuhu bi yamini fa yaqulu haa um iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Kooka day bég lool ci téere bi, ku mu jegeel sax dala koy wan ne leen kaay leen jàng li ci sama téere bi. Li ci nekk day li tax mu jaar yoon mooy ba ma nekkee àdduna dama bàyyi woon xel bis bii ñu may jox sama téere, te mboolem lu ma jëfoon wala ma waxoon ko nekk ci biir téere bi. Am na ci malaayka yi ñoo xam ne ñoom suñu borom tabaraka wa taala da leen a booleeg doomu aadama yi ngir ñu di leen sàmm, ndax doomu aadama yi fii dañ fee nekk ak yeneen di bindeef yoo xam ne duñ leen gis te ñoo leen ëpp doole, muy jinne yi. Ñooñu nag bu ñu àndul ak malaayka yu leen di sàmm ci ñoom, ñooñu mën nañ leen a lor. Moo tax borom bi ne lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfi yaxfazunahu min amrillah. Ku ne ànd nga ak malaayka yoo xam ne dañuy relewente, ñii bu ñu yendoo ci yow bu ñu julee timis dañuy dem, yeneen malaayka yi ñëw fanaan si, bu ñu jullee fajar ñu dem, ñooy yendu si daal di ñëw. Moo tax mu ko muaqibaat, dañuy relewente, ñu dem rek ñu ci des ñëw. Lu ñuy def, yaxfazunahu min amrillah, dañuy sàmm jaam bi ci mbiri suñu borom yi tabaraka wa taala, dogalam yi ci wërta egsi ci moom yépp ñu fekk ko digganteem ak yooya. Am na ci malaayka yi ñoo xam ne itam la ñu leen togg jëf mooy nag jël ruu yi, te ñooña ka leen jiite mooy malakul mawt. Moom la borom bi ne qul yatawaffaakum malakul mawti allasi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun. Ki leen di faat di jël seen ruu yi mooy malakul mawt, ci yéen lañ ko affecté, wukkila bikum, te nag ci suñu borom tabaraka wa taala ngeen di dellu. Waaye buy ñëw nag day ànd ak ay malaaka. Bu fekkee ki ñuy jël si ku nar a texe la, malaaka yu bari yërmande, malaaka yu taaru lay àndal. Moom la borom bi naan allasina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, fekk mu nekk nit ñu teey. Malaaka yi bu ñëwee dañ koy nuyu, yaquluun salaamun aleykum udxulul jannata bima kuntum taamaloon. Dañ koy nuyu ne ko kaay nga dem nag duggi aljanna ci sababu lu baax li nga doon jëf. Waaye bu fekkente ne ki ñuy jël si moom ku weddi Yàlla la, ko doon mooy Yàlla la, am na beneen délégation malaaka bu muy àndal, moom malakul mawt. Ñoom ñëpp nag malakul mawt moo leen di jël si. Waaye nag buy ñëw day ànd ak limub al malaaka yoo xam ne ñoo koy traité, di dindi ruu gi, di dindi ba nga xam ne tuutee ci des nag malakul mawt da ko jël, moom moo koy eggale. Waaye malaaka yi ci des nag yooyu muy àndal, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy nocci ruu gi. Moom la naan walaw tara isi zalimuna fi xamaratil mawt wal malaikatu baasitu aydihim axrijo anfusakum al yawma tujzawna bima kuntum taqulun ala Allahi xayral xaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Nee na boo gisoon tooñkat yi buñ nekkee ci sukuraat fii xamaraatil mawt, malaaka yi tàllal seen loxo naa leen axrijo anfusakum, ruu gi na génn, tey jii ngeen di dajeeg li ngeen doon jëf ci lu ñaaw ak li ngeen doon wax ci Yàlla te du dëgg. Moom la naan inna lasina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, ñi nga xam ne bu leen malaaka yi jël si dañ leen a fekk ñu tooñ seen bopp, ñooñu malaaka yu raglu yu ñaaw xar kanam ñoo leen di jël si. Ñoom la malakul mawt di àndal buy jël si ñu mel noonu. Bokk na ci malaaka yi ñoo xam ne ñooy xasanatul janna, ñoo nekk biir aljanna, ñooy bëkk néegi aljanna, ñooy ubbi bunt yi. Bu nit ñi duggee aljanna ba noppi, malaaka yi dañ leen fa fekk di leen ndokkeel. Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun aleykum bima sabartum fa ni'ma uqbad daar. Suñ duggee àjjana ba noppi, Yàlla na ci Yàlla boole, nee na bunt yëpp malaaka yi dañuy dugg nag di leen félicité, naan leen salaamun aleykum bima sabartum.
Li leen dugal fii day mooy sababu muñ ga ngeen muñoon ba ngeen nekk àdduna. La Yàlla digle ngeen muñ di ko def, la mu tere ngeen muñ di ko bàyyi. Moo tax kon muñ rëy na lool, muñ rek lañ leen tuddal. Salaamun aleykum bi ma sabartum. Tey day kon fa ni'ma uqba daar, seen kër gii day di kër gu mujj gii day askay kër la goo xam ne kër la goo xam ne gu tedd la. Waaye am na ci malaaka yi ñoo xam ne itam ñooy bëkk néegi safara. Moom la borom bi ne wa qaala allazina fi nnaar li qasadati jahannam ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al azab. Nee na ñi weddi Yàlla te xee di nekk biir sawara dañuy wax bëkk néegi sawara yooyu ne leen ñaanal leen nu Yàlla mu waye falal nu mbugal mi doonte benn bis la sax, yuxaffif anna yawman min al azab. Nee na ñu ne leen ñaanal leen seen bopp, ñun kay duñu ñaanal koo xam ne ku texee di la ba nekk ci mbugal, yéen kay bu ngeen dee ñaan ñaan leen. Moo tax ñuy woo Malik naan ko wanaa daw yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk qaala innakum maakisuun. Ndax lan? Laqad jinaakum bil xaq walakin aksarakum lil xaqi kaarihun. Malik mooy ki jiite bëkk néegi safara yooyu, malaaka yi yore safara ñooñu ku ñuy wax Malik boo leen jiite. Waa safara suñu sonnee ba sonn dañuy woo Malik, yaa Malik waxal Yàlla mu jekkali nu, li yaqdi alayna rabbuk. Mu ne leen innakum maakisuun, foofu ngeen di sax de, kenn du leen jekkali. Ndax lan? Ba ngeen nekkee ci àdduna dañ leen a andi loon dëgg, wax leen dëgg, waaye li ëpp ci yéen bëggul woon a dégg dëgg. Walakin aksarakum lil xaqi kaarihuun. Malaaka yi dañuy sopp lool ñi gëm Yàlla, dañ leen di ñaanal. Moom la borom bi ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumaati ila nuur. Malaaka yi nag seenug julli ci ñi gëm Yàlla mooy dañ leen di ñaanal, di leen ñaanal ak njëggal ci suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax borom bi ne allazina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbixuuna bi hamdi rabbihim wa yuminuuna bih wa yastaxfiruuna lillazina amanu wa yastaxfiruuna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faxfir lillazina taabu wattaba'u sabilak. Loolu la malaaka yi wax. Da Yàlla yow mi nga xam ne sa yërmande daj na lépp, jéggalal ñi nga xam ne ci sa jaam yi ñi ngi tuub, ñi nga xam ne topp nañ saw yoon. Malaaka yi dañ leen di ñaanal ak njéggal. Malaaka yi bokk na ci seeni jëf yi ñuy jëf fii ci àdduna, dañuy teewe jotaay yi ñuy jàngalee xam-xamul islaam ak jotaay yi ñuy tudde Yàlla, dañ koy teewe. Waaye bi lu mel ne bisu àjjuma bi itam, mel ne fii tey mën nañu wax ne malaaka yi ñu ngi fi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu bisu àjjuma malaaka yi dañuy taxaw ci bunt bi di bind nit ñi, ku njëkk a ñëw ñu bind la. Koo xam ne ka njëkk a ñëw tuyaaba dañ koy bind day tolloo gëléem gu mag a mag a mag, gëléem bu boxta gu rëy moom la tuyaaba jay tollool. Ka ca topp ñu bindal ko tuyaabay aw nag wu rëy rëy, ka ca topp ñu bindal ko tuyaabay am xaaf, ba ka mujj a ñëw ñu bindal ko tuyaabay ab nen. Su ko defee nag bu ilimaan dugg see, malaaka yi dañuy daal di lem seeni kayit, ñoom dugg ca biir jàkka ja toog di déglu la nga xam ne moom la ñuy def ca biir jàkka ja, xutba ba ak julli ga. Kon ku ñëw gannaaw imaam moom teewul da nga amuk julli wala malaaka yi, waaye duñ la malaaka yi duñ la enregistré, da nga fekk moom ñu enregistré ba toog ñoom duñ la bind. Moo tax kon ajuma di teel a dem di jiitu ilimaan nekk loo xam ne lu ama am solo la. Malaayika yi xam leen ak gëm leen am na ay meññeet yu bari yoo xam ne moom lay jural jaam bi. La ci jiitu, boo xamee seenu màgg ñoom malaaka yi ak ni leen Yàlla binde, da nga ci xamee màggaayu suñu borom tabaraka wa taala mi leen binde noonu. Li ñuy rëy rëy daraja ak ni ñuy mel lépp, suñu borom tabaraka wa taala moo leen jox melokaan boobu. Bokk na ci meññet mi ngay jële ci gëm malaaka, sant suñu borom tabaraka wa taala ci fonk gum fonk doomu aadama ba boole ko ay malaayika. Malaaka yoo xam ne ñoom duñu mooy Yàlla benn yoon, ñu boole la ak ñoom te yow ngay mooykatu Yàlla, ñu ànd ak yow ci di la garde ak di bind say jëf. Bokk na ci xam malaaka ak gëm ko, da nga leen di sopp, da nga leen di nekk ñu féeteeg ñoom ngir teraanga ji leen borom bi tabaraka wa taala defal. Moo tax kon mbokki jullit yi, kenn ku nekk ci noonu war naa wattandiku lépp luy tax malaaka yi di loru ci bu ñu àndeek moom, wala sax ñu koy sori, wala sax ñuy bañ a dugg néegam, wala ñuy bañ a dugg këram. Loola nag mooy wattandiku ay moy Yàlla, wattandiku lépp loo xam ne lu ñaaw la, wattandiku di sàggan ci bañ a tudd Yàlla. Bokk na ci liy tax malaaka du dugg ci kër wala dugg ci néeg, ay photo nekk fa. Moo tax ñuy jël ay photo di wékk di rafetale seeni néeg, néeg yu mel noonu malaaka du fa dugg. Wala ay xaj nekk fa. Xaj liñ ci mayee mooy xaj boo xam ne garde la, day garde kër ga te fekk ñu soxla ko fa. Waaye bu dee xaj boo xam ne bu ñuy móobalee kër rek la, bu fa nekkee malaaka du fa dugg. Rawatina nag ay esthétique yoo xam ne moom yu ñu yett la wala lu ñu defar la mu am jëmm, yooyu lañ gën a tee bañ. Waaye même photo yii sax loolu buñ ko wékkee wala ñu teg ko ci biir néeg ba, Loolu day tee malaaka yi du fa dugg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa tadxulul malaikatu baytan fihi kalbun wala suura, muttafaqun alayhi. Malaaka yi nga xam ne nag ñooy bañ a dugg ci néeg bu am ay photo wala mu am ab xaj, yooyu mooy malaaka yi nga xam ne dañuy wër di tasaare yërmande ak di tasaare barke. Amma malaaka yi nga xam dañ ko booleeg nit ki moom ñu koy garde wala ñu koy bindal, ñooñu moom bu fay photo nekkee du tee ñu dugg fa ñoom, ñooñu duñu taxalu ko nit ki benn yoon. La xaafisiin la leen borom bi tabaraka wa taala tudde, ñooñu moom seenu jaamu Yàlla mooy ànd ak moom. Amma malaaka yi nga xam ne Yàlla da leen di yebal ci àdduna bi ñuy tasaare yërmande ak di tasaare barke, kër gu ñu jub fekk ay photo nekk fa wala ay xaj nekk fa, ñoom duñ fa dugg. Amma malaaka yi nga xam ne nag moom dañ koy garde ba jinne yi duñ ko faat ak di bind ay jëfam, ñooñu moom loolu du leen tee dugg. Moo tax kon bokk na ci li ñu war a sàmmonte itam ngir malaayika yi mooy di wattandiku xet gu naqari. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xam ne lekk nga soble wala nga nekk laaj wala daal lépp loo xam ne am na xet gu mu bàyyi ci sa gimiñ, xet gu neexut te mënoo tàqale koog moom, nee na bul ñëw ci jàkka ji. Ndax nee na malaaka yi kat dañuy loru ci lépp loo xam ne doomu aadama da ciy loru, lépp luy naqari doomu aadama ci ak xet rek di ko déranger, loola itam malaaka yi ñoom itam bëgguñu lu mel noonu. Moo tax kon doomu aadama bi war nay fexe di am xet goo xam ne gu teey la, xet goo xam ne gu laab la. Allahumma salli ala nabiyika Muhammadin xaatimi nabiyin wa ala jamii al anbiyaai wal mursalin wa ala malaikatika al muqarrabin wa ala ahli taatika ajmain wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi ajmain wa an ittabiin wa taabii tabiin lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.